Yi ñuy seetaan seen télévision Thiès TV, ñu ngi amaan mbégte di jàkkaarloog yéen toujours ci programme kër gi. Mbokk yi, namoon nañ leen ndaxte yaakaar naa ni gëj nañu feeñ ci petit écran bi, waaye nekkoon ci ay mbir yoo xamante ne rek, waaye lépp nag nekk ci liggéeyu kër gi. Mbokk yi, tey di àllarba, ñu génnoon tuuti, ma àndoon ak sama caméraman du jour, génnoon tuuti rek côté Thiès, côté Tivaouane. Mbokk yi, di dëpp di ñibbi, suma xel am lu ma jox, ma ñëw boo fi nga xamante ne ni moom mooy ci deux voies Ngent yi. Mbokk yi, quartier Ngent, ko xam xam ko diggante mag tàggat yaram, waaye ko xam rawatina itam xam ko diggante mag làmb. Mbokk yi, sama xel am lu ma jox, am benn champion bu mag bu fi yeewoo boo xamante ne Thiès làmb daf ko bàyyi xel, Sénégal bàyyi ko xel, waaye itam ahlu làmb bàyyi ko xel bu baax a baax. Mbokk yi, sama xel ñëw ci moom, waaye xam naa ne alentour bi ma nekk soriwul këram. Ma ni Seydou, kon da ngay wàcc ñu tegaat ndànk bagage yi, ma xool ndaxte fii du ñàkk war naa fee mën a créer dara ak champion boobu. Mbokk yi nag, woo naa ko sànq, jotuma ko, waaye gëm naa ni itam woowaat na ma, moom itam jotuma boobu, fekk na maa ngi cay mbir. Ma ne damay tenté waat ndànk xool lu muy joxe, bu dee mën naa koo jot fi ma taxaw nii, ma woo ko mu ñëw, ñu sekk ak moom benn entretien bu ndaw, mbokk yi, parce que am na lu mu dëgmal, am na lu muy waaj, ñu présenté leen ko, xool ci lan la nekk. Waaye balaa may gën a sori, damay xool lan lay joxe ba tey, ndax sànq ba léegi maa ngi koy woo, jotuma ko. Moom itam woo na ma, fekk sama téléphone dafa nekk silencieux, xaw ma dafa am ci yu ma nekkoon. Mbokk yi, c'est la Thiès TV. Mbokk yi, champion boobu tey laa leen fas yéene andil. Xaaral ma xool lu muy joxe. Voilà, woo naa ko, xaaral ma xool. Daa mel ni mi ngi sonné. Voilà, mbër. Mbër, maa lay jar. Naka coono yi? Namu nañ la de. Wala wàccaay ñoo toll foofu. Mbër, maa ngi sa koñ. Maa ngi sa koñ de. Waaw, nee nañ ma sori woo kañ, nee nañ ma sori woo, loolu la ma gars yi wax léegi léegi. Moo tax ma ñëwee, ma ne xaaral ma woo la, comme que gars yi nee nañ ma sori woo, ma ne xaaral ma tànn. Sànq dama la woo ba sonn, mais jotuma la quoi. Waaw, maa ngi sa secteur, présentement ci côté café gi, café gi, café gi. Kon ñu xaar la. Ok. Mbokki téléspectateurs yi, dégg ngeen mbër, yaakaar naa ne ñenn ñi xàmmee nañ baat boobu. Donc du yàgg dara dina ñëw rejoindre fii nga xamante ne mooy fii ñu taxaw, ñu sekk ak moom waxtaan, waxtaan mu ndaw rek lay doon, mbokk yi. Bu ko defee ñu waxtaan ak moom ci li muy waaj, waxtaan ak moom ci journée bi nga xam ne moom la dëgmal. Ku ne xam na ni Thiès lamb gëj na fi depuis ci diggante Boy Jaxaaw ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Gandigal, waaye ci diggante Volcan bu Njaxate Ndiassane ak Siré Dia numéro 2 te Baye Samba woon ñu ci. Mbokk yi, nañ ko may battement tuuti, parce que fi ñu taxaw nii, yaakaar naa ni mu këram soriwul. Bu ko defee du yàgg dara mu fekk si ñu fii, ñu ànd ak moom, sekk ak moom waxtaan. Seydou, noonu lay demee, ñu xaarandi mbër tuuti. Defe naa ne mbër ngeen seen muy ñëw noonu de. Waaw, waxoon na ko de, nee na soriwul. Mbokk yi, champion baa ngi noonu, champion bu mag bi. Ew sëb sama gars yi, bëgg naa leen de. Naka waay sama mafia bi?
Waaw, mafia baa ngi.
Yaa dawul coow de.
Kenn dawul coow. Sinon lépp jàmm.
Mais mbër, maa lay bëgg.
Waaye fii la ëppee, maa yow.
Demoon benn reportage bu ndaw, jaar fi, sama xel nekk ci yow.
Waaw.
Ma ne xaaral ma woo la. Njëkk naa la woo nag, comme ni ma ko waxee sànq ba sonn. Parce que nag des fois da ngay naqaree jot quoi.
Non, damaa nekkoon salle, bu ma nekkee salle dañuy téye téléphone bi di ma teg lu métti.
Moo tax du ma leen déet quoi, parce que sama xel tamit loolu la ma jox.
Waaw.
Mais naa mbër jamono ji dafa nekk ci liggéey bu métti. Parce que woo naa Nacho, mu wax ma loolu fan yële. Te xam nga dama ñëw ba Ngent accidentellement, ma ne mbokk yi naa ko xool champion bi nga xamante ne Thiès dañ ko bàyyi xel, Sénégal bàyyi ko xel. Mu nekk ndaanaan kullu fadrin ci làmb, daan ay ndaanaan ci wàllu làmb. Jaloore bu ne def na ko fii ci diwaanu Thiès. Mu defoon fi dernière sortie, mbokk yi, cari càq mi, dernièrement mi ngi woon fële nga xamante ne mooy ca diwaanu Dakar, doon ci bërëg réew mi, moom la mujjee bëreel. Yàlla def mu juum ci combat bi, lii am am, mais lamb la, xale la, xale la, tolloogul fu muy amee wala fu muy ñaaxee. Waaye li ñu ci mën a wax rek, Thiès dañu am ci moom yaakaar, dañ ko soxla. Laata loolu moo fi bëreeg jinjar ji, tàkkusaan bu rëy ba hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou, am ci moom ndam. Laata jinjar ji, su ma juumul, caatu ama la bëreel. Donc moom ay ndaanaan rek lay sëgal. Lamb da ko bàyyi xel, te ñun dañu bëgg à chaque fois fu ñu toll rek, genre yi du ñu bëgg di leen dékk su du ñu bëgg di li gëj di leen dékk suñu micro. Mbokk yi, loolu moo tax tey ñu am mbégte jàkkaarloog moom, ndax xam naa ni téléspectateurs yi namoon nañ ko, soxla nañ ko, ngir itam am na lu mu dëgmal, dinañ ci ñëw. Parce que ku ne xam na ne diggante ñoom ak ki nga xamante ne mooy xale bu musante bi di Bàcc Mbaaw taxaw na, Sidi Diakhaté moo ko taxawal. Mu war a nekk grand combat Date exacte bi nag amaguñ ko, waaye nag dinañ waxtaan ak moom, ndaxte ku ne xam na ni làmb ji, suma juumul, mois d'août lañ ko jàpp, te mois d'août soreetul, bientôt ñu dugg ci fii ak 4 fan ñu soobu ci li nga xamante ne mooy weeru août. Yàlla nañ ko Yàlla may ñu fekkee ko ak jàmm. Mais mbër, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, Mbaye Papa ji.
Di la kontaane bu baax a baax.
Waaw, maa yow.
Voilà, mu mel ni yaa ngi ci forme nag.
Waaw, ñun dañuy meññee nii rek. Fu mu toll nii ñaari séance lañuy def, defaguñu sax ñett ak ñeent, ñaar rek lañ yem fu mu toll nii. Waaw, di préparer combat bi rek. Waa ngent yëpp jàppale ma si ñu buux seen doom daal. Combat bi dama koo bëgg, moom moo nee na da koo bëgg, mais maa ko gën a bëgg man mii di xale. Moo tax may def ay ñetti séance ak deux séances fu mu toll nii. Mais fu mu toll nii bu doon suba sax pare naa pour bëre.
Mbër, mu mel ni combat bi am na lu mu la jaral.
Combat bi, waaw, am na lu ma jaral kay. Combat bi tey jii damaa xam ne bu ma ko daanee fa may yóbbu, te bu ma ko daanee tey dama koy daan sax incha Allah. Dama koy ñaanal moom bu amee beneen combat Yàlla may ko si ndam, mais dama koy daan incha Allah.
Mbër, ma la gisee nii dafa mel ni ab excès de confiance laa gis sa kaw quoi.
Bu ma Non, bu ma loxolee.
Te yow ki ngay bëreel, man du ma la ko wax. Du ma ko wax téléspectateurs yi, du ma wax alu làmb. Bathie Mbao, ku ne dégg na turam. Ñi fi ki fi ñëpp bàyyi moom nga jël, mbër.
Waaw, man damaa bëgg lu metti, bëgg lu xotteeku. Damaa bëgg lu metti, bëgg lu xotteeku. Booy yi nii ma àndal ñëpp, ñii nii ñëpp, am na ñoo xam bu ñu xamoon ne yow yaa ngi fi sax, ñoom bu ñëwee doo xam fi ngay taxaw. Mais li mu metti xotteeku moo tax ma jël ko, te bu naa ko wan ni gone ngent gee la gën a wow konkorong la.
Waaw mbër.
Waaw.
Léegi dama bëgg a xam quoi, parce que Bathie Mbao doonatul ku ñuy présenté ci Thiès. Ku wax Bathie Mbao ne écurie Moussante, ndaanaan dafa nekk, ñoom building Cheikh Ñang seen mag, Baba Gaal day dem di ci jàpp, ñoom Boy Séeréer, ñoom xale bi nga xamante ne barki de moo fi def tàkkusaan bi, naam nekkatul ci écurie bi, waaye fa la dalee baa loolu lañ mën a wax, muy ki nga xamante ne mooy Mor Sarr. Ndaanaan lamb yooyu nar a map ji.
Naate moo ko jël.
Naate bi muy jël lamb ji tàkku na la.
Jibi la si waxtaan rek ñu juboo, mu ni ma signé nañu ak père Pambay, suñu père bu baax, moo kot sa lépp ba mu mat. Ñu waxtaan rek juboo. Man yëgaluñu ma, dañoo jeg ba saak ni ma am nga combat yaag bàcc. Man ko yaag bàcc mbaw, mun ma waa, man ko ah loolu moom bis la. Te bis boobu noonu dinaa leen wan ni ñoom bu ñuy jël, bu ñu ma tàggul damay def lu leer. Te bis boobaa incha Allah, waaye ku la jël si néeg lu dama lay wax fa ngay toog.
Mu mel ni boobu moo nar a nekk, suma juumul, sa premier grand combat, parce que suma juumul ay spécial nga fi bëri, combat yu neex, combat yoo xamante ne loolu rek dèjà matoon na grand combat. Diggante mag jinjar ji keroog gis nañ ci wàllu mobilisation. Mobilisation moom sa yëf la, doonatul loo xamante ne dèjà sa mafia bi rek am na lu mu woon, lu mu jot a woon.
Mafia baa ngi nii, Arema Bamba ñëwagul sax, waaye bu Arema Bamba ñëwoon fii day ëpp. Ah, loolu ëpp na, gars yi yëpp ñëwuñu sax.
Mais mbër, sa premier grand combat ngay bëreeg mbër mu mel ni Bathie Mbao, jàppoon ni amul dara lu muy def ci yow ci wàllu pression, bu ñu waxantee quoi, de toi à moi, en toute
Sama spécial yi ma bëree woon, sama spécial yi ma bëree woon moo dàq grand combat. Mais lamb ji nii du ma ko si may dara, lu ma may ma jël ko. Te dama ko si wax lu leer, fu mu taxaw moom na taxaw rek ma ñëw defal ko lépp. Fu mu nekk ma fekk ko fa, xeex ak moom, bëree, jàpp ko, daan ko. Na xool fi mu tëdd rek, ambiance lépp maa koy def. Gars yi nee na ñoom ñoo yëngal kaw gi, n'est-ce pas? Kon waaw, kon maa war a yëngal suuf gi.
Sa digganteeg jinjeer ji bi ngay bëreeg moom, ma koy nuyu au passage bu baax ak waa Daaru Salaam yëpp, ñoom Abdou Thiam métti. Dama laa fekk fa ngay entraîné, ma fekk la ngay daj lu métti, ma dékk la micro foofu nga ma toojee woon ci kaw, bëgg maa humilier ci kanamu Thiès, waaye il n'est pas sérieux quoi. Nga am loo mu wax ci jinjeer ji, Yàlla def nga confirmer ko. Est-ce que li nga ma waxoon sa digganteeg jinjeer ji sañ nga ma ko wax ci Bathie Mbao?
Waaye loolu laay def. Xam nga fiti sax alxuraan bokkuñu, xar baax a xërëm mënuñoo yem. Alxuraan dafa bari, 6666 aaya xajul si bopp xaj. Te bis bi ma ko jàppee dinaa ne wan ni moom moo doon entraîné jinjeer gi. Moom nee na looloo ko metti, moo tax mu jël avance bi. Mais bi ma ko jàppee nawee xaal te ñi man du ma xeex ak mag ñi, xale yi laa doon dóor fii ñuy daw ak daanu. Mais naa ko wan ni xale bi moo aay si mag ñi. Te pareegu ma sax si côté boobu. Côté boobu ma paree si moom dama koy daan. Yàlla xale la faral. Dama koy daan su ma paree, dama koy daan su ma paree xuus. Damaa am ku ma bàyyi ginnaaw R100 matal naa ko. Ndax damaa ko am ku ma fa fàtte dimbalee ma Pambay. Foog ma jëli ko pare si wàccaat Moussante laal fa ñaar.
Pambay ban benn?
Waay yow.
Ay kaay wax la. Kooku du ñeexi ñebe benn gone.
Waa déggoo ma, maanaam jëmm jee ndaw nii, mais jëmm ji li nekk si jëmm ji ëpp na lii. Mais ñooñ ñoon noonu amul kenn ku ma si amal xaar ma Yàlla di la xalaatal. Bu arbitre bi ne pip damay dox seen kaw. Man si mag laa gën a aay. Bu arbitre bi ne pip ma fekk leen fa fu ñu nekk ma fetal leen. Du ba seen morom sax.
Kon daal su ma la déggee tey, li ma la waxoon nga waxaat ma ko, loolu nga mën a wax mooy que ni cere ji pare woo pour siim ko, pare woo pour laalo ko.
Non, ku ko bëgg a sànjaa fot am problème, day gën a wow kongo. Gars yi ñëw chaque jour bu ñu xëyee ñoo ngi weer, heure bu ñu xëyee ñoo ngi weer. Mais li ma la mën a wax mooy na def ndànk, na xool fi muy tëdd rek. Maay ambiance, maay def lépp incha Allah, maay def lépp, bu mu def dara.
Mbokk yi, droit de réponse am na, kooku ak Bathie Mbao lay doon après. Dinañ ko woo moom tamit.
Fan yu néew xool fu mu féete, ñu fekk ko fa, sekk ak moom waxtaan, parce que dégg na li nga xam ne moom la Cere yóbbu, parce que lii du maa ko yeggee Bathie Mbow. Bathie Mbow tam dina ci tontul boppam, te yaakaar naa ne mi ngi seetaan entretien bi. Mbër, actuellement nii bu làmb ji doon suba, pare nga sur tous les plans?
Na doon léegi nii. Ana saag yi, Tijaan, ana saag bi? Paul, saag baa ngi, ngemb laa ngi fii. Bu doon léegi pare naa, gars yi dañoo pare lépp, bu doon léegi pare nañu.
Ñaata séance nga nekk di def nii?
Non, fu mu toll nii deux rek la ñuy def, dañu koy maintien fu mu toll nii. Deux séances la ñuy def.
Kon daal yow liggéey nga wa àgg fi nga war a àgg ba commencé maintien.
Moom dañ koy maintien nii, bañ a gaañ, comme que août la ñu wax, xamaguñu, mën nañoo nekk le 1er août, mën naa nekk leneen. Dañuy bañ a gaañu, bañ a sonn, mais li nekk si bopp bi fii nii nii nii, non, non, Bathie Mbow mënu koo dékku. Xam naa bu ma defee fii mu bañ, damay def fee mu bañ, damay def fee mu bañ, te bala maa am ñett wala ñeent mu pare si.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Cere Càq ngi nii bu écurie Bëgg Sa Waajur, ah, digganteem ak Bathie Mbow ak Sidi Diakhaté Production, le promoteur de la capitale du rail. Mbër, grand combat dafa metti, mu war a nekk na sa premier grand combat. Tey du ñàkk comme occasion la. Tey am na ñu la daan jàppale, jaar na nga woowaat leen, ñi nga daawul gis nga woowaat leen, ñaaxaat leen, ñu ànd ak yow ci bis bi nga xamante ne moo lay xaar.
Waaw, loolu waa Ngent rek, waa Ngent rek, man dañuy jàpp si combat yi bu baax a baax a baax a baax. Mooy fii nga ñëw si café gi, ñëpp daal dañuy jàpp si combat bi. Waa Dakar yi, am naa supporter yoo xam ne Dakar lañ dëkk, ñoom dañuy ñëw yëngal ba mu yëngu, ñëw dooleel ñu. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waa Ngent nag di sant ñëpp, awma seen fay. Waa Ince Parara, ñoom ñëpp, are Mam Bamba, booy yëpp. Waa café gi moom, xoolal waa café gi, heure lu ma bëgg instant ma pare ma demoon léegi, dañ ma jox xaa ma dem jënd dibi ree dem tëri. Waa are ba ñoom ñëpp, ñoom Jibi Sarr, ñoom Maas Diop, ku mel ni Cheikh Ndoye, Malick Lom, Laye Ndiaye, tonton Malick Gaye, ñoom tonton Ibou Gaye, koñ ba daal bu ma limee damay juum que tampon nag, tampon rek laay lim, dama limee tampon yóbbaale na ñëpp. Ak sama mag ji Taylor Xaadim, waaw, moom it day ñëw, moo ngi ginnaaw Tamba, mais day ñëw, te bu ñëwee dina gën a saf. Moom nee naa ko, moom dañu ma bàyyi ma téye loxo yi wala ma ne ko non, non, boo téye loxo yi làmb ji du neex ndax du am xeex, bàyyi loxo yi ndax ñu mën a xeex man ak moom. Temps numbe.
Mais mbër décidé na, gars yi, kii dafa décidé de.
Waaye yow ma pare nga ma ak Tandumbe, Tandumbe soxna tonto Isma, tonto Isma, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Keroog la ma fekk saal, xaw ma sax nu mu demee, mu ne ma ab fayal naa la fi, ma pare membre woo ma ne ma am na ku la fayal saal 3 mois. Man ko 3 mois, mu ne da waxoon sax bu ñu ko wax après si lañ ma ko wax, te xam naa ne moom da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di sant ñëpp, di sant waa Ngent ñëpp, aw ma seen fay. Su ma limee damay juum, gis nga lii nii, xaw ma woon sax ba xam lii moo ngi fi, mais nii la mën a demee, mais kenn du gis wow naa ba xam kongu Bathie Mbow bu ma ko jàppee dina mel neneen, waaw.
Mbokk yi, kooku mooy Cere Càq, adversaire bu Bathie Mbow au mois d'août lay doon, ñu war ci ànd ak Sidi Diakhaté. Ah, def naa loolu moo war a tëj saison bi ci kantanu Yàlla. Mu war a yem ak premier grand combat am, moom xale bi nga xamante ne ci yaakaaru Thiès yi la bokk. Wax naa ko léegi, tàkkusaan bu ne am na ko fii ci diwaanu Thiès. Waaye comme ni ma leen ko waxee, droit de réponse am na. Bathie Mbow fekki fan yi néew dinaa dugg dem seeti ko, moom itam dina wax naka la nar a waajee bis bi digganteem ak Cere Càq. Mbokk yi, lii laa jël si woon fii tey ci Ngent, par accident ma jaar fi, ah, moo tax affaire dafa naturel, ma génn Ngent yëpp génn, te lii rek dal na xel, parce que nit nekk na ci koñ, mbër nekk na ci koñ, amul lii. Du dëgg. Moo tax yéen ñi, comme dama nekk ci yoon te lii doonul lu ñu programmé, donc bientôt dama fiy ñëwaat. Su may ñëwaat naa dugg ci koñ yi, dugg ci boutique yi, xool maire yi, xool paa yi, parce que waa café gi nee sax bu ma amoon lu ma gënal. Xam man amateur café laa. Sérieux, est-ce que duñ doxantu foofu? Ma xool waa café gi, xool gars yi, naan fa kaas, laaj leen mois d'août, Cere Càq, Bathie Mbow, ñoo xamee seen xalaat. Dégg nga, kaa dem. Comme ni ma leen ko waxee léegi-léegi ak champion bi Cere Càq, wax naa ne ko actuellement ci café gi mënu maa ñëw fii grand balaa ma def dara. Ana ko sere, an la, an la boo yéex may xel sama boss, maa lay sax naka coono yi. Non, ñaari loxo yi il faut que ma siyaare fii ba pare doo continuer sama liggéey bi, xool lu muy joxe. Naatoo xelil ma, xelil ma, seen naa fi naatoo, seen naa fi naatoo ba pare, xaaral maa ngi ñëw. Mbokk yi, ma ñëw, ah, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Gis nga, voilà, naatoo kii café Touba la. Damay xool ba xam àgg na Touba ba noppi wala ba xam ci rond-point Ngent bii la yam. Naatoo, café gaa ngi Touba ci diggu jumaa ji wala ci biir penc mi. Tegal ma ko nii, maa ngi ñëw. Boss, maa ngi lay char.
Delloo ziar sëñ.
Mu nekk un grand monsieur de Ngent. Ngent fu mu gersoo gis ko ci wetam, heure bu Ngent soxlaa mu def ci taxawaay bu amul fenn. Ba pare jiite kuréel gii di association Ànd Defar Ngent.
Ba noppi nekk ci biir ASC bi di ci bàyyi waarama. Moom digganteem ak mbër, yaakaar naa ni mbër heure bu amee combat, ASC Ngent, association yi fi nekk, mouvement yi fi nekk, dañuy mobiliser wu ñëw nekk ci ginnaaw mbër. Grand, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu aussi seen initiative bi ngeen am nii, ngeen ñëw def déplacement, ñëw seet suñu champion bi di Mbaye Dia. Donc Mbaye mooy suñu sag la ñun waa Ngent. Donc amuñu lu dul Mbaye. Waa Guédiawaye bu ñuy bàkkoo Balla Gaye, ñun Mbaye la ñuy bàkkoo. Ñun Mbaye mooy suñu champion. Te ñu ngi ci ginnaawam tey ak suba, ginnaaw suba, ëllëg, ngoon, suba, guddi, bëccëg, ñu ngi ci ginnaawam parce que moom la ñu am.
Mu mel ni am na bés bu mag bu koy xaar digganteem ak Bàcc Mbaw. Wax naa ko léegi, mois d'août lay doon ak Sidi Diakhaté production. ASC Ngent, association yi fi nekk, ban taxawaay nga ci? Parce que bii dafa am lu spécial lu ci nekk, mooy premier grand combat am ci arène. Te ku ne xam ne ni premier grand combat fa bokk ci carrière mbër mi, loo xamante ne dina bokk ci li ko gën a marqué. Kon combat la boo xamante ne lu mu daan waaj benn fukk la ko war a waaj. Tey ban taxawaay ngeen fas yéene def ànd ak moom ci journée bi?
Xanaa dolli rek, di ko dolli rek, di ko dooleel, parce que moom je pense que ni mi ngi joué ren, mi ngi waaye préparé premier grand combat am, mais moom combat am ñun ñëpp grand combat la ci ñun. Donc moom xam na yoon bi, te waa Ngent aussi duñ ko seetaan. Liñ ko daan jàppale benn, nañ ko multiplier par 10 ginnaaw ko, parce que boo amee ndam aussi ñu am ndam. Vraiment di ko ñaax, di ko wax ni na jàpp ni ay frère am, ay magam, ay sœur am, ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, te mu jël combat bi au sérieux, xam ni ko bu gañee aussi tamit koñ bi yëpp la ko defal. Ñun nag suñu côté lépp luñ mën nañ ko ci taxawu, muy biir muy biti, ba ndam ni daal bu ñu sañoon daal grand combat bi mu ñëw feetewaat ko fii ci café gi ak ñu ànd ko waa koñ bi daal.
Comme ni mu ko waxee, feetewaat ko fii ci café gi. Ah, kooku dinañ ci ñëw. Big coach, maa lay ziar, big boss.
Waaw, maa ngi lay fay.
Gëj a gisee, ah, gëj nañ gisee.
Oui, gëj a gisee trop, wax nga dëgg.
Naka ASC fu mu toll?
ASC bi ñu ngi ci kawam di doog a commencé rek. Di
Commencé ngeen seen entraînement? Xaar ah.
Waaw, ñun match bu ñuy football final la, parce que gars yi dañ naan duñ leen gagné.
For naa ci béyoo béy que ni un très grand monsieur, entraîneur bu mag ren moo jël Ngent. Wax nañ, dégg naa fi Mademba. Moo yor équipe bi.
Mademba Diagne, waaw.
Moom ngeen décroché.
Waaw, moom la.
Un grand monsieur, ah, ma koy saluer au passage ba ren moom laa dégg na moo yor Ngent.
Oui, moo yor Ngent.
Voilà, tey loolu andi ñu fi ASC Ngent moo dañ ko teg ne nawetaan le 6 lay commencé à Thiès. Avant ça am na benn final régional bu ñuy xaar doon war a doon avant goût Jaloore Cité Lamy. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu joué ko ci fair play ak ci sportivité. Tey mbër la ñu seet si woon par accident, ñoo fekk leen fi mu am combat am digganteem ak Bàcc Mbaw. Lan ngeen nar bis boobu?
Waaw, bis boobu liñ nar mooy gën a yokk doole rek, gën a yokk cere doole ñeex, ni ko mbëri di waxee, parce que mbay moom ku ne xam na ne moom gone la gu yaru goo xam ne nii bu jógee daanaka Ngent dina jóg, man na faal dina jóg, keneen dina jóg, parce que xale bu neex a digal la, xale bu neex a digal moom la. Kon aussi ñun ñi nga xam ne nii ñun ñoo nekk ci koñ bi, nekk ci café gi nii, bu jàppee ñëpp dañuy génn jàpp, parce que am na gars yi fi nekk yoo xam ne mbay rek la ñuy xaar mu wax leen soxlaam, te bisam bii rek la am, te xam naa ne gars yi dañ ko ci jàppale. Waaw, ñu ngi ci bëgg a taxaw nag taxawaay bu am solo, parce que moom gaynde la, du dellu ginnaaw, te xam naa ne diggante mook Bàcc Mbaw du yomb, parce que màggatu mbër la, mais kii xale bu bëgg a dem la, du yomb.
Wolof nee na jinne lu mu màgget màgget desee ngalajo. Bàcc Mbaw màgget naag màggetul du loolu maa ciy tontu, dinañ ñëw après. Bas, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar di la fay.
Sa café ga gën a Tuubaa de.
Waaw, àgg na wey.
Ci digg penc mi nag.
Waaw, àgg na, àgg na.
Wala ci digg jumaa ji.
Digg jumaa ji.
Macha Allah, yàlla na gën a barkeel.
Donc mooy loolu.
Mu mel ni fii neex na, café gi moom yaatu quoi, gis naa fi.
Yaatu, yaatu. Avec Mbaye yaatu.
Sa doomu ndey di sa raq di sa xarit dëgg mal bis bu mag diggante mag Bàcc Mbaw, tey lu ngeen nar ci combat boobu?
Ah, combat bi dara, waajal ko rek. Préparé ñu ko war a préparé. Mbaye nekk na nit koo xam ne amul caaxaan daal. Lépp lu mu dugg rek fu la faare la si duggee. Ay nitam topp ko. Waaw. Ay doomu ndeyam topp ko.
Mbooloo moom bëri na ko lool, am na ay mbokk, macha Allah, bëri na mbooloo. Mbër moom macha Allah, te gis naa ni mbooloo bi ngi gën a yokk saa su ne, parce que li ma fi jot a gis nii rek dafa ma impressionné.
Loolu am na, parce que man avant may sant Mbaye, li may sant ma ñu nekk ci ginnaawam lay sant. Booy nekk ci ginnaawam duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg, ñoom laay sant ba pare soo ko sant Mbaye. Waaw, parce que ay jàmbaar lañ quoi. Parce que ba Mbaye jëlee combat bu léegi tëdduñu.
Naatio kaay, naatio.
Nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg.
Kaay kaay nii, Ousmane Mbaye, kaay nii.
Waaw. Bi
Kon daal pare ngeen si tous les plans.
Pare nañ bépp côté, bépp côté. Waaye moom na xam ne bu ko jàppee dañ koy damb. Na taxaw rek dëggal boppam. Mbaye bu ko jàppee dañ koy damb. Moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, moo ko ëpp fit.
Bàcc Mbow nee na bis bu ngeen taxawee doot leen ko defati. Dinaa ci ñëw après. Ani naatio, naatio, kaay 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 kaay, naatio kaay. Ousmane Mbaye, ah di ok, di nit ku baax. Mbokk yi, kii la mbër doon wax sànq ni moom moo jël combat bi.
Kii fu mu jaar loo mbër fa lay jaar. Lu mu ko wax loolu lay def, lu mu ko tere moom lay bàyyi. Bëgg naa mbër moom kilifa, même boo dul mbër nit da ngay am kilifa. Te xam naa ni sa digganteeg mbër moom Thiès gépp teg nañu suñu bët. Ku la déggal la, ku la fonk la. Moo tax nee na ba nga jëlee combat bi amul dara lu mu ciy xel ñaar rek. Ambulance am na combat diggante ma ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye. Ragal féere day xañee wërsëg, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñun Thiès a ñoom ambulance ndam lu sedd guy. Naatio, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay.
Di la kontaane.
Fii la rawee bu wér sax.
Tey ñu génnoon maag sama caméraman jaar fi par accident, ñëw fekk fi mbër, woo ko mu ñëw. Tey ñu ñëw fekk ko fi mu dëgmal bis bu mag. Tey fu ngeen toll ci waajtaay?
Waaw, pare nañ lépp lat. Loo ñu loo xalaat rek pare nañ ko quoi. Mystiquement, entraînement, lépp daal pare nañ ko. Di xaar bis bi ñëw rek ñu jàpp ko daan ko.
Mais mbër nee na ma léegi yaa jël combat bi. Ah, damaa defoon sax Pambay moo ko jël. Xam nga Pambay moom fit daa dëgër, mais nee na Naatio moo ko jël. Mbër, mais lu tax nga jël combat bi?
Non, su may gëmm di su ma koy gëmm di su may gëmm sax dama koy jël.
Ndax lan?
Pambay sax maa xam man àggul si cere.
Non, Pambay manager laa wax.
Pambay, non, Pambay manager moom moo.
Pambay manager moom laa defoon ni ak fitam bu rëy moo jël combat bi.
Waaw, non, loolu garaaw ndax mooy suñu grand moom, su ko jëlee ma jël ko, yëpp benn la.
Finalement nga jël ko. Xanaa da ngeen defe ni bàcc mbaw seen benn ñeexu ñebe la.
Non, ma yaakaar na moom isa du gerte caaf sax da nga koy boxam jaar jàll.
La bis ba nan ngeen nar bu bis ba?
Bis ba da nga koy jàpp duma daan ko, ñibbiwaat ngent, bëggalaat waa Sibateen ngent kese.
Kon daal confiance man moom laay gis seen kanam quoi.
Àndaat ak Thiéw dem stade, jëlaat coupe bi ñu teg si Thiès yëpp, Thiéw da koy jël indi ko si ngent su neexee Yàlla.
Kon ngeen ren dañoo décidé, ah. Ren dañoo décidé ci bépp côté.
Lépp.
Ci côté lamb ji, ci côté nawetaan bi.
Lépp lañ décidé, incha Allah, su neexee Yàlla.
Mbër woote na léegi, du ñàkk tamit en tant que responsable écurie bi, doon conseil am, doon magam, du ñàkk tey ñoo xam ne war nga leen ko ñëw jàppale ci bis bi.
Waaw, maa ngi woo doomu ngent yëpp, képp ki yeewoo ngent rek maa koy woo mu ñëw jàpp si làmb ji cere càq bi. Képp ki yeewoo ngent di yeewoo fépp tamit, muy mbokkam, mi sama mbokk, mi mbokk ñëpp, di woo waa café gii nga xam ne mooy café Seexu, président bi mi Amadou, maa koy woo bu baax a baax a baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi wér sax. Waaw, at ñoom Jibi Sarr, ñoom Duudu, ñoom Ndagga, ñoom Tidiane Mbaye, bàyyuma kenn. Ba maa ngi woo sama patron Pape Dieng mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Xam na doomu ngent mooy bëre do drapeau ngent lay présenté stade. Ñu koy woo bu baax mu ñëw jàpp si combat bi wér sax, waaw.
Mbokki téléspectateurs yi, kii mooy Natio Ousmane Mbaye, président écurie Bëgg Sa Waajur, nekk conseiller numéro 1 bu Cere Càq, le grand daanaan. Mbokk yi, dañuy teg foofu sunu baaraama. Li ma leen ko waxoon, entretien la woon, xam ne naturellement la ñëw, ñu gis ne war naa mën a nekk, ñu créé ko. Santaat Yàlla bu baax bi mu ñu may ñu def ko ci jàmm, génn ci jàmm. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, bientôt dinaa woo Bàcc Mbaw wala ma woo ko jege, ñu fekk fa mu nekk, moom itam mu wax ñu mois d'août digganteem ak Cere Càq lan la ci nar, woo ay mbokkam, woo ñi mu war a wokk. Mbokk yi, maa ngi nuyu waa axlu lamb région de Thiès, taxawu lamb. Seydou lañ ci àndal na cant ak ngërëm ñel na ko. Mbokki téléspectateurs yi, teg leen foofu seen baaraam, wooy di ànd ak li des ci programme kër gi. Yal na Yàlla def jàmm, Sénégal di am jàmm, ñu am jàmm ba may nag jàmm.
Wax damaa juum. Cere Càkk ci ñor bi da koo bëgg a juumloo de, da koo bëgg a juumloo. Cere da koy wan ne ko dama laa ragal te ragalu ma. Bu kuu bi jógee mu bëtt ko. Gisoo cere da koy cokaas rek daw. Cere mi saay saay la, saay saay la ci xale. Metti ma la bi mu fi mujj. Cere Càq mi moo ko daan. Tey mooy coach jinjeer ji. Nga lamb nu doy waar, lamb daa doy waar. Li ko metti ci lamb lépp cere càq mi moo ko teg.
Abdou Thiam miti cere càq tax lu ko naqari ci lamb moo ko teg.
Ma nga ca sees ba waaye toogu taxaw. Cere cere.
Ndax cere da koy def ni mu defoon Abdou Thiam?
Fii la ko daane woon.
Ma ne ndax noonu lay demee am déet?
Suuru ambulance ak naari sokaas fii la daane woon Abdou Thiam mële.
Loolu ci kanam lay leer.
Tey Abdou Thiam mooy coach bi. Ñu xool ba xam jinjeer yi day faj mer.
Lamb daal moo
wala ba xam cere càq day dolloo buum ca boy boy ga. Cere door na, daw door na, dooraat na.
Day cokkaas ci kaw jël ci suuf.
Cere mi ay pexe la lal de, ay pexe la lal ci làmb ji de.
Jinjeer ji yaakaar da koo ragal rek dina ñaaw. Liggéeyu koo ragal.
Jinjeer ji nag moom defagul benn réaction. Ma ngi koy dàq de, ma ngi koy dàq, ma ngi koy dàq. Jinjeer ji cere jàppante nañ, daje nañ, daje.
Door mu daanu, door mu daanu.
Ña.
Ngay xeex, dana am kuñ sàcc, dana am kuñ sàcc, dana am kuñ sàcc. Jinjeer ji, Cere Càq, ña ngay bëre ñoom ñaar, ña ngay bëre. Cere ma ngi koy jéem a mbot Jinjeer ja yo cere.